Waxee daf ne boo demee Pikine, da ne boo ñëwee Dakar, Yewwi rawee na. Bennoo. Mu dem Pikine. Xam na ni waa Yewwi dañ doon campagne ne bu leen ñu voteel fii ci Pikine, voteel leen Wallu fii ci Pikine. Xam na loolu. Xam na ni Yewwi même bu fa amoon, dégg nga ko mu ne Benn Bokk Yaakaar rawee na Yewwi nangami voix ci ñu doon campagne ne fii ña doon voté sax Yewwi dañoo juum, mais Wallu lañ waroon a voté Pikine.
Juum bañ raw la ñuy wax noonu.
Dañoo juum ñooñu.
Mu raw juum bi.
Yaa ngi dégg, léegi nag juum boobu léegi moom lay tëkkale ak ñi nga xamante ni bii ñooy waa Bennoo. Xam nga foofu mooy di xuus ci géeju tappale. Te mu leer ko ne lii muy wax ay tappale la. Yaa ngi dégg? Donc Talla, nañu dellusiwaat xel yi. Wax na fi sànq ne boo demee xaw ma ay raraawu la wax, xaw ma je ne sais pas. Ne lañ leen kiyee fële, bu boobaa boo ko boolee da ngay rawee fii nangam. Gis nga ay ralaaw bu doon oto. Ma ne bu ko alkaati gisee da ko war a jàpp parce que dafa surcharge.
Waay déet waay.
Waaw, parce que la ñuy wax nit ña fay voté amut ca dëkk ba sax, la ñuy li moom chiffres yi ñuy gonflé.
Chiffres yi.
Amul ca dëkk ba.
Dem na.
Yaa ngi dégg, c'est que Maanaam
saret yeeg yëpp. Saret yeeg yëpp indi.
Maanaam oto bu surcharge la ñuy wax daanaka. C'est que xam nga ñoom problème bi yëpp tey, xam nañ Sénégal ni mu bindoo ak fan la nit ñi dëkk. Ku ne xam na ni Sénégal nit ñaa ngi dëkkee ci ville yii nga xamante ni bii fa la Yewwi nekk ak fa la Yewwi gañe, fa la ak Wallu fa ñu gañe, opposition bi fi mu gañe, fa la nit ñi ëpp fa lañ ne. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ku ne xam na ni ñoom fa ñu gañe, la fa ne ci ay nit bariwul, parce que population baa ngi concentré wu ci ville yu mag yi.
Waaye nag nee nañ ñoom it ville yu mag yi, saa bu ko Yewwi gañee, la wër ville ya waa Bennoo ko gañee.
La wër ville yan ville?
Ville dëkk yu ndaw yi wër ville yi.
Yan dëkk yu ndaw? Xam nga loolu, Assane, dama la bëgg a xamal leen, gis nga ñii, dama leen a yërëm. Xam nga lenn moo am, nañu nangul li sunu borom def. Na nañu nangu Li nga xam ne bi waxuma sax li nañu nangu li Sénégalais yi voté.
Pour nangu ni waa Yewwi gañe.
Jàmm na ñooy. Mais ñoom Talla Sylla ñii di wër plateau yi, dégg nga ko, journaliste bi nee na ko li ngay wax nii, ne ko pourtant ku am xel laa, waaye dafa jaxasoo sama bopp. Maanaam journaliste bi nee na ko li ngay wax mënta dugg ci sama bopp. Xam nga.
Ndax bañ.
Waaw, ni mu def nag journaliste bi li ko jaaxal mooy lii nan la mën a génn ci làmmiñu Talla Sylla. Talla Sylla moo war a xoolaat boppam.
Moo war a xoolaat.
Boo demee ba toog journaliste bi di la laaj, nga koy tontu tontu yoo xamante ni bii mënut a dugg ci boppam. Ngay expliquer te yow mi koy wax sax li ngay expliquer bu ñu la waxoon nga répété waat ko mënoo ko. Parce que dañuy tiit rek di wax.
Mu tiit léegi di wax.
Donc voilà.
Mais hélas.
Waaw.
Yow sa maam li ngay analyser sa xalaat ci réew mi ak tolluwaay réew mi, yow am nga yaakaar ni am nga yaakaar rek élection yi ñu joxe daan ni Yewwi Askan Wi moo am majorité assemblée, loolu am nga si yaakaar rek, yaakaar nga ni loolu war naa mën a am?
Ndax am naa ci yaakaar?
Waaw.
Non, c'est que du demee ni dañ naan Yewwi Askan Wi ñoo am majorité, xam nga du demee noonu. Ni muy demee day parce que Yewwi ñoom bi ñuy wax ba nëgë ni waxuñu ñoom ñoo am majorité. Dañ ne opposition bi ñoo am majorité.
waxuñu Opposition. Ah, opposition bi.
Opposition.
Ay ñoom Pape Djibril ak ñëpp.
Opposition bi nag xam nga ñoom dañuy indi benn affaire boo xam ne moom la ñuy wax. Xam nga tey mën nañu wax ni Yewwi, ñu ne mën nañu wax tey, supposons dañ lay wax ne la Yewwi, Bennoo, Yewwi ak kii Wallu ak ay kiiw ak yooyu yëpp, bu ñu dajalee li ñu am, ñoom ñooy nekk li nga xam ne mooy majorité. Loolu mooy li am, loolu kay amul yaakaar dafa am. Ma kay li ku lenn moo may jaaxal. Ñu indi le contraire que lii nga xam ne mooy li am. Loolu moo may jaaxal. Mais kay leneen mënu ma jaaxal.
Mais nit ñi nag ñu si ëpp dañ ni ñoom li ñuy xaar mooy ñu génn wax ni.
Loolu noonu nit ñi
Bennoo moo am majorité, bu ñu ko defee rek du bett kenn. Bu ñu ko waxee.
Waa Déedéet, loolu ci seen jëmmi bopp. Loolu ci seen jëmmi bopp. Loolu bu ñu ko defee, sénégalais yi leneen lu xew ëllëg nañ xam ni ki wax loolu moo ko def. Parce que sénégalais yi tamit xam nga dafa am lu am quoi. Dafa am loo xam ne sénégalais yi dañ ko demoon ba gëm. Te nag bés bu ñu fexee ba gëmatuñu loolu, loolu réew mu toj la. Xam nga sénégalais yi gëmoon nañ ni lu mën a am ak waa ji lu mu mën a def, bu élection jotee moom vote day leer. Président Macky Sall bi mu nee fi.
Bi mu fi demee élection yi passé, nit ñi jiixi jaaxa nañ, mais ba tey nit ñi doyloo woon nañ ne vote la gañe na. Yaa ngi dégg? Deuxième tour bi ñee, deuxième tour amut. Nit ñi nag affaire bi jaaxal na leen. Mais comme que rajo yi ñu ngi doon wax, kii ñi ngi doon wax, sukkandiku nañ ci yoolu daal ne kii am na fii lii, kii am na fii lii. Nit ñi après bon, bu ñu nee tamit amut, waaye dégluwaat li leen rajo yi doon jox, ñu gis ni ñu doon demee, dinañ ne ah waaw, parce que gañe woon na Kaolack, gañe Louga, gañe kii Ndar. Xam nga dafa am ay zone yoo xamante ni gañe woon na ko, yoo xam ni même nit ki su fekkee ne bëgg na déconner sax, day am lu ko téye quoi. Day wax ne bon, day wax ne non, non, du parce que tamit d'accord, Dakar voté nañ, Touba voté nañ, kii voté nañ, mais fii moo lu kii moo te tamit boobu demee woon na noonu.
Liggéeyloo xelam.
Da ngay gis sa résultat Kaolack yi da doon ñëw dal sa kaw, résultat Louga yi ñëw dal sa kaw, résultat Ndar yi ñëw encore. Comprendre yooyu yëpp. Léegi da ngay mën a toog nga ne bon, élection, bon, gars yi ñoo jógut voté ji, après da ngay delloowaat mbiri ci sa bopp.
Da ngay mën a Da ngay delluwaat mbiri sa bopp.
Mais nag lii nga xam ne moom nit ñi dañoo déglu, dégg, gëm élection, nga bëgg a ñëw doxalee neneen nag mbir yi dëpp ko. Ah non, bu boobaa nag moom leneen lu xew ci parce que nit ñi dañ naan nag kon kii élection dootu ko fi jëlee. Te bés bu ñu gëmee ni 2024 bi nit ñi di xaar bu président Macky Sall ñëwee, parce que dañ naan bu fuqar cee lii mën naa fuqar ci lële.
Waaw.
Loolu moom Yàlla buñ ci yegg.
Amiin.
Waaw, donc nag nañu delloo si seen xel, fexe teg mbir yi ci yoon.
Yàlla buñ si Fexe teg mbir yi si yoon. Ousmane Sonko de gis nañ ko mu wàcc si avion dugg si fii si réew mi, ndax dafa nekkoon fële nga xam ne mooy Ziguinchor si li ñuy wax ba élection yi ki jàllee ba léegi mu ngi ni cell waxut. Bàyyi ñu bàyyi de ci.
De Ousmane Sonko gis nañ ko mu dugg avion dugg si réew mi. Fu mu nekk? Ci réew mi la mës a ne de.
Réew mi la mas a nekk.
Da nga naan jógee na Ziguinchor ñëw na Dakar.
Ñëw na Dakar.
Voilà, defaraatal laaj Ba bu du avion yi dañuy paas.
Léegi lu tax mu yéeg si avion yi? Daa war a dugg si oto yi.
Avion yi dañuy paas rek.
Dañuy paas rek mu paas.
Waaw, da ngay paas ci. Yow mii bu la neexoon jël fii avion daal di wàcc Ziguinchor.
Voilà. Daal di wàcc Ziguinchor.
Avion dañuy paas rek. Dafa paas.
Voilà. Ah, léegi moom mi paas ñëw. Ba élection yi jàllee ba léegi moom mu ne woon cell jàpp boppam. Est-ce que mënutoon a continuer ndax ñëw gii mu ñëw pour taxaw waxtaan la, pour taxaw jubbanti rang yi, pour taxaw dal si kii.
Waaw. Waaw, il paraît que sax dina def kii ci kanam tuuti midi.
Voilà. Est-ce que waroon naa ñëw? Mënutoon a xaar bañ joxe résultat yi ba pare?
Ah, lu tax waroon naa ñëw? Fu muy ñëw? Ousmane Sonko këram a ngi fii nii.
Mënutoon a toog. Mais dafa war na bàyyi ba xam nga fi nii bu ñëwee ñëpp.
De de dama ne su yow xam nga yow caaxaankat nga.
Conférence de presse bi diggante bi suba la ñuy joxe, suba la ñuy joxe affaire yi.
Waaw.
Léegi lan moo tax mu bëgg a def ko?
Waaw, mais du ñu remer du remercier ñi nga xam ne votel nañ leen.
Na bàyyi bañ joxe ba pare ba mu leer ba xam moo gañe wala gañewul.
Déedéet, mais il faut mu remercier parce que boobu ba nëga nii tamit aussi gis na, dégg na résultat yi. Tey gars yi ñu ngi ci niveau d'information yoo xamante ni bi yow Assane nekkoo ci. Tey jii gars yi am na yu bari yoo xamante ni bi dañ koy xam, peut-être mën na am lum ñuy xamal loo xam ne xamaguñu ko woon, xamuñu ko woon ci mbir mi. Parce que nag fu ne am nañ fa ñoom ay nit, comme ni état amee fu ne ay nit. Noonu lañ amee opposition ñoom it fu ne ay nit ci biir administration beeg yëpp. Peut-être saa yi mën nañ leen a jox xibaar yoo xam ni mën nañ ñëw joxe xibaar bu extraordinaire. Mën nañ ñëw tamit daa dee wax noo xamante ni nit ñi dinañ gën a comprendre. Donc jot na pour mu ñëw.
Kon daal tekkaaral gi dafa am lu ko waraloon.
Waaw, te kaara gi waaw, il faut nga déglu, xam nga tamit xool say kii ak yooyu gars yi fu ñu lay waxee, parce que tamit am na ay affaires yu bari yoo xam ne mi ngi xew ci suuf. Li ci kaw mooy li nga xam ne buñ ko defaree ba pare rek ba génn jot koo génne. Mais li ci suuf mi ngi ci suuf.
Mi ngi suuf. Mais baa du fi
Waaw, te am na ñu ne ci suuf ñuy xam la ca suuf.
di xam sa suuf.
Waaw.
Baa du fi nekk naan majorité bi bu ko opposition bi amul de.
Loolu yépp xawma lu muy wax, du ma nettali géntug jàmbur. Yaa ngi dégg?
Mais waaye lan moo tax moom bëgg a nettali géntu jàmbur di def conférence de presse?
Déet, waxuma la day nettali géntug jàmbur, mais mën na am.
Ah non non non, ah kay, ndax moom bu defee dina wax ni ku fi génne nangam, ku fi génne nangam.
Déet, waaw, danga may déglu bu baax ma dama ne la xam nga tey dafa am benn bis dama lay nettali benn histoire pour te dire rek ne la am na loo xam ni day ne ci suuf. Benn waay daf ma woo. Waa ji bi ma wooyee yëkkati ay dossiers yoo xamante ni bii te ne ma dossier yi pour ma wax ci.
Nga wax ci.
Waaw, pour ma expliquer ci quoi. Te di ma te daf may jox ay dossier pour ma expliquer ci mbir yi.
Waaw. Ah waaw.
Maanaam comme kii ma ne ko dossier yii de, ma ne ko lii de yu mel nii man du ma ci wax.
Wax ko nit ñi.
Ma ne ko man li nga xam ne moom laay wax Mooy lu xas génn ba pare. Mais loo xamante ni bii génn gut, du ma ci wax. Ma ne ko parce que nekkuma journaliste kii yi da nga koy jox journaliste d'investigation yi, ñoom ngay jox yenn xibaar yi. Parce que ñooñu bu ñu ñëwee peut-être mën nañu wax ni seen source, et cetera et cetera. Comprendre nga, am na yoo xam ni mën na ko, mais man fu ma koy teg ba war a mën a ñëw man di def révélation, di wax ci loo xamante ni bii tey man mën naa ko bañ a maîtriser.
Mais noonu la gars yi di def.
Waaw, non, mais c'est que dafa am yoo xamante ni bi tey mën nga ko bañ a maîtriser. Mais tey comme ñu ci mel ni ñoom Sonko yenn yeeg yooyu, am na yu ñuy xam yoo xamante ni ñoom xam nañ, mën nañ koo wax, mën nañ ci am noo xam ne mën nañ ko ci expliquer. Comprendre nga? Mais am na yoo xamante ni bi du ma ci loolu.
Si loolu.
Du ma ci xuus quoi man.
Kon daal ñu ngi koy xaarandi ba mu def conférence de presse ba pare, lu si génn ñu doon koy jàngat.
Voilà, lu ciy génn ñu soog cee wax. Waaye nag di def météo naan waaw ci lii la war a wax ak laa la war a wax, xam naa dina wax ci lii, xam naa dina def lii. Donc da nga koy déglu ba paaka daal, kenn du ko jiitu ci mbaram.
Parce que kenn du ko
Da ngay bàyyi ba mu yegg si, ba yëkkati ay kàddoom wax ba pare. Bu waxee ba pare nag, répondeur automatique yi génn ñoom it, parce que bu ñu génnee wax nga xool gam-gamle ñaari wax yi, xool ba xam nan la yëf yi di demee.
Nan la yëf yi demee. Xam naa kon incha Allah rabbi suba dinañ dikk si conseil des ministres bi la fa président Macky Sall di jëlee ak yeneen yi nga xamante ni mi ngi war a ñëw ak conférence de presse boobu yi ak élection yi bu ñu joxee après la say am lépp, incha Allahu rabbi suba daañu si ñëw bu neexee Yàlla. Looy tàggoo?
Incha Allah. Waaw, ñuy joxante dig daje ëllëg ak jàmm ci kàttanu borom bi.
Ëllëg ak jàmm. Waaw, kon ñu ngi sant Sénégalais yi bu baax a baax di nuyu.